Gelongal TV. Gelongal TV.
Seydina Omar radiyallahu anhu ci jamonoom ci lañ ubbee dëkk yu baree baree bari, bokk na ca al Iraq ak Saam ba ci Afrique lu ci mel ni Libi ak Misra.
Yaa amiral muminin, yow kilifa jullit ñi Omar, mbégte am na de, Yàlla defal na jullit ñi ndam ci xare biñ demoon Yarmuuk.
Waaye Seydina Omar daldi ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, daldi ni sant leen Yàlla mi defal jullit ñi ndam ci xare bii, ndax toroxal nañ yéefar yi ba war a jóge foofu ngir jàll faneen àggale xare bi. Seydina Omar bokk na ci liggéey yu am solo yi nga xam ni def na ko ci ak xilaafam. Moom mooy ki njëkk a taarix ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar moo njëkk a xalaat ci ñu dajale alxuraan def ko benn téere ci jamonoy Aboubacar. Seydina Omar itam moo njëkk a dajale nit ñi ci julli naafila yi ñuy def ci weeru koor gi, ndax da leen a fekk ñuy julli, kenn ku nekk di bersak julli, mu ne leen bu ngeen ko defoon julli mbooloo ngeen jiital kenn mooy gën. Ci noonu ci la wutee woon ñaari naafilakat, kenn ki di naafilal góor ñi, kenn ki di naafilal jigéen ñi. Seydina Omar itam mooy ki njëkk a dóor 80 yar ci ku naan sàngara. Mooy it ki njëkk a bàyyi ba nit ñi tëdd muy wër njaboot gi di xool li ñuy dund. Loolu it moom mooy ki ko njëkk a def ci àdduna, moom Omar ibnul Xattaab. Omar moo njëkk a tere ku jaay jaam boo xam ni xas ngeen ba am doom. Garab gi nga xam ne it fa lañ jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca bayaatu Ridwaan, nit ñi dañu fa daan dem di ko siyaare, waaye Sidna Omar moo digal ni nañ ko dagg ndax day ragal ñu dem ba di ko jaamu. Omar moo njëkk a liiñe ay dëkk, bokk na ci Kuufa ak Basra ak Saam ak Misra. Moom mooy ki leen njëkk a liiñe def ko ay dëkk yu leer. Te it bi mu nekkee xalifa ba ni mu fi jugee, at mu jot moom mooy jiite jullit ñi ci bu ñuy aji Màkka. Bokk na ci liggéey yu am solo yi nga xam ni Seydina Omar def na ko, moom mooy yokku jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Ci la waxee ni dafa bëgg a yokku jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ni su ma déggul woon yonent bi wax ni warees nañoo yokk jàkka ji de duma ci laal dara. Mu ngi yokk jàkka ji ci atum 17 ci gàddaay gi. Omar bi muy yokk jàkka ji dafa jënd kër yi nga xam ni ñoo wër jàkka ji, ba mu des kër Al Abbas ibnu Abdul Muttalib ak néeg yi nga xam ni ci la soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkee woon. Bi mu desee kër yooyu, mu daal di ñëw ci Abbas, daal di ni ko: yow Abal Fadli, jàkka ji day xat na ci jullit ñi te jënd naa kër yi ko wër ba mu des sa kër ak kër yi nga xam ni ci la yaayu jullit ñi dëkkee, te mooy kër yi soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu dee kër yi nga xam ni ci la soxna yonent bi dëkkee moom xel dajul ci ñu di ko jël, waaye nag sa kër dama bëggoon nga jaay ma ko ci noo ko bëggee, ma jënd ko ci baytul maal daldi ci yokkal jullit ñi seen jàkka ji. Waaye Abbas ni ko loolu duma ko def. Omar daldi ni ko tànnal benn ci ñett yii ma lay wax. Benn nga jaay ma ko ci lu la neex ci baytul maal, wala ma daggal la fu la neex ci dëkk bi tabaxal la ko ci baytul maal, wala nga sarax ko jullit ñi ñu yàkkali leen ko seen jàkka ji. Waaye Abbas ni ko déedéet, benn ci yooyu duma ko def. Omar ni ko kon seetal ku la neex ñu dem mu àtte ñu. Abbas ni ko nañ dem ci Ubay ibnu Kaab mu àtte ñu. Ñu daal di ànd daal di dem ci Ubay. Bi ñu àggee daal di koy nettali xisa bi. Ubay daal di leen bu leen neexee day mën naa leen a nettali xaddis boo xam ni déggee woon naa ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni Yàlla dafa waxyi woon yonente Yàlla Daawuda, daldi ni ko tabaxal ma néeg boo xam ni dañu ma fay tudd. Mu daal di koy wan fi mu ko war a def, te mooy baytul muqaddas. Waaye ca benn koñ ba daf cee am foo xam ni dafa laal benn kër goo xam ni kenn ci waa bani Israël moo ko moom. Daawuda daal di sàkku ci waa ji mu jaay ko kër gi, waaye waa ji dafa bañ. Waaye Daawuda xelam dem ci mu bëgg a nangu kër googu ci doole. Yàlla daal di koy waxyu, daldi ni ko maa ngi la digal nga tabaxal ma néeg boo xam ne dañu ma fay tudd, waaye nga bëgg cee boole nangu alali jàmbur. Te man de sama mbir fëkk alali jàmbur bokku ci. Li ma lay fayee nag mooy tabax bii ma la ko doon tabaxloo, bàyyi naa ko, yow doo ko tabax. Ci la yonent Yàlla Daawud daal di ñaanee sunu borom ni ko nanga ma may kenn ci samay doom tabax ko. Mu ni ko waaw, kenn ci say doom a koy tabax, waaye yow doo ko tabax.
Nga xam ni loolu la ko Yàlla fayee ci moom, dootu ko tabax, waaye kenn ci doomam moo koy tabax ngir nangu gi mu bëggoon a nangu alali jàmbur. Waaye bi Ubay ibnu Kaab waxee loolu, Seydina Omar daldi koy poñe, daldi ni ko: yow maa ngi la indil mbir, nga indil ma mbir mu ko gën a tar. Ni ko lii nga wax nag da nga ci génn. Daldi koy poñe, wommat ko ba mu dugg ci jàkka ji. Mu daldi koy taxawal ci benn géew boo xam ni ay saxaaba ñoo fa toogoon, daldi leen di laaj ni leen: kan ci yéen moo mas a dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci mbiru baytul muqaddas ci bi ko Yàlla tabaxloo Daawuda? Kenn ci ñi toogoon daldi ni ko: man de dégg naa ko. Keneen it daldi ni ko: man de dégg naa ko. Mu daldi bàyyi Ubay. Bi mu ko bàyyee nag, Ubay daldi wëlbatiku jàkkaarloo ak moom, daldi ni ko: yow Omar, ndax danga may tuumaal ci fenal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Omar ni ko: déedéet, tuumaaluma la, waaye dama bëgg rek xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon lu feeñ ba noppi leer. Ci noonu ci la Seydina Omar daal di waxee Abbas, daal di ni ko: demal, dootuma la wax dara ci kër gi. Waaye Abbas daal di ni ko: ginnaaw wax nga loolu dey, kër gi sarax naa ko jullit ñi bis ni ko tey ngir ñu yokkal leen ci seen jàkka ji. Waaye nag boo bëggee doxeek man ci doole wala di xuloog man, loolu moom sama kër boobaa duma la ko jox. Waaye bi mu nangoo joxe kër gi, ginnaaw loolu ci la ko Seydina Omar daal di rëddal kër ci dëkk bi, daal di ko koy tabaxal ci baytul mal. Waaye Seydina Omar bi mu liggéeyee jàkka ji ba mu àgg, dafa daal di wut benn bërëb boo xam ne ci peggu jàkka ji la ko def, daal di koy tuddee albatqa, daal di wax mbooloo mi ni leen: képp ku ci bëgg a wax ay waxi caaxaan wala nga bëgg a sadd ay bayit baa nga bëgg a wax ci kaw, na nga génn jàkka ji dem ci yaatu yaatu bee. Jëlee nañ ci Omar Ibnu Qatada radiyallahu anhu muy wax ni Seydina Omar dafa mas a fekk ay commerçant ci biir jàkka ji ñuy waxtaanee seen mbiru commerce ak mbiri àdduna. Waaye Omar bi mu leen fa fekkee daldi leen ni: jàkka ji dañu ko tabax ngir di fi tudd Yàlla. Bu ngeen di waxati mbirum commerce mbaa ngeen di wax mbiri àdduna, dem leen ba ca Baqiya. Moo tax Seydina Omar daan na faral di tere kuy yëkkati kàddoom ci jàkka ji. Moo tax ku ko masaan a def mu yar la. Waaye ginnaaw bi it ci la Seydina Omar radiyallahu anhu daal di xalaatee ni jàkka ji nga xam ne moo nekk ca Màkka it warees na ko yokku, te mooy almasjidul haram. Waaye bi ñu ko waree yokku, dafa dem daal di jënd kër yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp, daal di koy mabbu, daal di koy boole ci jàkka ji. Waaye mu am ay kër yoo xam ni dañoo nekk ci wetu jàkka ji, waaye bi ñu ko yittewoo seeni borom dañoo lànk ni kër seeni kër jaayuñu ko. Waaye Seydina Omar daal di leen: yéen day na ngeen xam ni ci ëttub kaaba gi ngeen dëkk, te fi ngeen tabax seeni kër, te ëttub kaaba gi moomu leen ko. Ci la daal di xaymaa kër yi ba xam seeni njëg, ba xam ñaata la ñuy jar. Mu daal di mabbu kër ya, daal di jël njëg ga dugal ko ci kaaba gi, daal di ni ku ci soxla sa njëgu kër na nga ko jël. Waaye ba ñu demee ba amuñu pexe, ñu daal di wax ni nañu leen jox njëgu kër ya, ci lañ leen ko daal di joxee, radiyallahu anhu. Waaye Seydina Omar bi mu nekkee ci xilaafa gi, am na diir bu yàgg boo xam ni daawul jël ci baytul maal ngir di ci dund. Diir bu yàgg doon na ko xalifa te du jël dara ci baytul maal di ko jëfandikoo. Waaye mu dem ba daal di am jafe-jafe ci wàllu dundam. Ci noonu ci la yónnee ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di diisoo ak ñoom ni leen: mbirum jullit ñi dey dafa ma daal di itteel, tënk ma ba la ma daan liggéey ngir lijjanti ci samay mbiru bopp mënatuma ko. Léegi li ma bëggoon daal mooy ngeen xool lu yell ci man ci ma jël ko ci baytul maal. Seydina Aliyu daal di ni ko: añ ak reer sañ nga ko cee jël. Ci noonu ci la Seydina Omar daal di jàppee ci wax jooju nga xam ni day faral di jël lu toll ci añam ak reeram ci baytul maal ngir di ci mën a dundee. Jëlee nañ ci Ibnu Omar radiyallahu anhu muy wax ni Seydina Omar bi muy aj ci atum 23 ci gàddaay gi, li ñu dépensé ci aj gi yépp mu ngi toll ci 10 diinaar ak 6. Waaye daf maa wax ni: yow Abdullahi, ëppal nañu ci alal ji dey. Nga xam ni li mu dépensé lépp ci 10 diinaar ak 6 la, waaye loolu dafa bari ci moom ba dafa wax ni ëppal nañu ci alal ji. Waaye Seydina Omar benn bis dafa bind Xusayfa, daldi ni ko: nit ñi li leen Yàlla wërsëgalee ci alal ji dey na nga leen ko jox. Ci noonu Xusayfa daal di koy bindaat wax ko ni ko: séddale naa leen alal ji dey, waaye dafa des. Omar daal di koy bindaat daal di ni ko: alal ji yëpp na nga leen ko séddale, ndax loolu day, ndax alal jooju day Omar moomu ko, ay doomam moomuñu ko.
Jullit ñi ñoo ko moom, lépp na nga leen ko séddale ba mu des dara. Waaye Seydina Omar bi muy def diiwaan bi dafa diisoo ak jullit ñi ni leen alal ji dey bari na fi, na ana naka lañ ciy def? Waaye Ali daldi ni ko ni nga war a def day mooy at mu jot li fi nekk lépp ci alal nga dajale ko daal di koy séddale bañ cee desal dara. Seydina Osman daldi ni ko man dey gis naa ni alal ji bari na te boo ko doon séddale dana daj nit ñi, waaye boo leen bindul, boo bindul seeni tur ci carnet ba xam ñi am ak ñi amul dey dana am am lënt. Waaye benn saxaaba daldi ni ko yaa amiral muminin, man dey demoon naa Saam, gis naa buuri Saam yi dañoo ut benn lu mel ni ab kaye boo xam ni dañu ci recenser nit ñi, ñenn ñu nekk ñu def leen ay groupe yu bokkul, tee ngaa def lu mel noonu. Waaye Omar daal di jël xalaat boobu. Ci noonu Seydina Omar daal di wax ñenn ci saxaaba yi nga xam ni xam nañu askanu Xoraysin, daal di leen digal ci ñu recenser nit ñi ba ñenn ñu nekk ñu xool groupe bu ñu bokk ñu daal di leen fay dugal. Waaye ci noonu ñoom ñu daal di commencé di recenser, daal di commencé ci Banu Haasim. Ci noonu ñu daal di ciy teg Aboubacar ak waa këram, daal di ciy teg it Seydina Omar ak waa këram. Ci noonu bi ñu paree daal di ñëw ci moom, daal di wan ko loolu ni ko nii lañu ko tërale. Seydina Omar daal di ne leen nii day laa ko bëggee woon, waaye na ngeen seet ñi nga xam ni ñoo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen toppoo ko noonu, toppale ci ña ca gën a jege, ndax ngeen mën a teg Omar palaasam, ngeen teg Omar fa ko Yàlla teg. Ci noonu ci lañ recensé nit ñi, daal di leen bind ci carnet yi. Waaye bi ñu paree ci loolu ci la Seydina Omar daal di xool naka la ñu séddalee alal ji ci biir nit ñi. Nga xam ni ni mu ko defee mooy ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a jébbalu ñoom ñooy ëppale ab cër. Ñi nga xam ne tamit fekkee nañu bërëbu xare yu mag yi ñooñu itam ci ñiy ëppale cër lañuy bokk. Waaye bi muy séddale mu daal di tàmbalee ci ahlu badar, ñi nga xam ni fekkee woon nañ badar ci muhajiruna ak ansaar yi, kenn ku nekk mu daal di lay cërale 5000 dërëm yoo xam ni danañu la ko jox at mu jot. Kenn ku ne ci ñoom daañu la jox 5000. Ñi nga xam ni dañoo gàddaayoon dem Éthiopie ak ñi nga xam ni fekkee nañ xare Uhud, kenn ku nekk ñu sédd la at mu jot 4000. Ñi nga xam ni ñooy doomi mag ñi fekkee woon Badar ñu sédd leen seeni doom, nga xam ni kenn ku nekk dañuy xam sa njaboot ci gono yooyu, ñu jox leen kenn ku nekk 2000 par at. Waaye ba mu des Xasan ak Xuseyn, ñooñu moom daf leen a yéegal ci seen baay ngir jege gi ñu jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne ci ñoom mu warul la 5000 ci baytul maal par at. Waaye Abbas Ibnu Abdul Muttalib nga xam ni bàyyi taxu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mi ngi jébbalu woon ci jamono yi ñu bëgg a def fatxu Màkka, waaye Seydina Omar daf ko sédd cërub ña fekke woon Badar ngir jege gi mu jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy warloo 5000 at mu jot. Waaye ahlu Badar kenn ëppalewu leen ab cër ñu dul soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu moom jigéen ju ci ne dañu la warloo 10000 ci at mu ne. Ñi nga xam ne it dañoo gàddaayoon Makka daal di ñëw Madina fekk ci jullit ñi, ñoom itam kenn ku nekk ci ñoom dañu la warloo 3000 par at. Ñi nga xam ni it bi ñuy fatxu Makka lañu jébbalu, ku ne ci ñoom it ñu warlul la 2000 par at. Ñi nga xam ne it ay xale lañ yu ndaw te bokk ci doomi muhajiruna yeeg lansaar yi, waaye ñu jox leen cërub ñu fekke woon fatxu Makka, te mooy kenn ku nekk ñu warlool la 2000 par at. Noonu la Seydina Omar radiyallahu anhu toppee nit ñi, kenn ku nekk mu cëral la ci martaba ba nga xam ni moom nga amee. Ba àgg nañ ci sax dañuy xool nit ki li mu ëppee moroomam ci li mu mokkal ci alxuraan, ak it di xool kenn ku nekk na nga doon jihaadee ci bërëb yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote. Noonu la ñu doon xoolee martaba yi, foofu la ko Omar tegoon ba kenn ku nekk sab cër ñu jox la ko. Waaye bi nga xamee ni ñooñu ñëpp jàll nañ nag, dafa xool ñi des ci jullit ñi ñëpp mu daal di leen di sóob ci menn mbedd, te mooy kenn ku nekk mu jox la 20 diinaar par at. Ci noonu dem nañ ba àgg ci xale yi nga xam ne dañ leen daan for ci mbedd mi sax, te mooy xale yi nga xam ni juddoowuñu ci yoon te ñu leen daan jël di leen sànn ci mbedd yi. Xale yooyu it bu ñu leen masaana for, Omar da leen daan warlool 100 par at mu ne ci baytul maal, ngir it ñu leen ci warlul seenub dund ci ñi leen di yor di leen nàmpal. Ñi leen di yor it mu leen daan dénk di leen wax ni na ngeen leen di toppatoo ba dara du manqué ci seenub dund, lépp na ngeen koy ñëw di ko jël ci baytul maal ngir seenu nekkin mën a jaar yoon.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Gelongal TV. Gelongal TV.